Bi nga xamante ne moom la mbas mi def ci réew mi, surtout secteur informel bi nga xamante ne daf leen laal, rawatina jigéen ñi nga xamante ne dañuy jóg suba di daw di dukki dukki pour lu ñu yoree seeni njaboot. Yooyu dafa ñëw nekk ay jafe-jafe parce que la ñu mënoon mënatuñ ko, fañ doon tibbee amatul. Li ci mel ne bérébu leblekaayu xaalis yi nga xamante ne fa la ñuy dem di jël lañ doon jël mënatuñ ko fay. Donc loolu dafa nekk jafe-jafe bu metti ci ñoom. Pour ñu boole ñaari laf yi day jafe, doom yi pour ñu dem école jafe-jafe la, pour ñu faj leen jafe-jafe la, lekk bi nga xamante ne moom la ñuy war a lekk sax mu mën a dund, loolu daf leen di jafe lool. Buñ daan am 100 bu ñu xëyee 20 sax pour ñu dajale ko daf leen di të. Donc feebar bi muy mbas mi coronavirus lu mu def impacté ko ci réew mi, impacté ko ci àdduna bi, ñun mën nañ ne jigéen ñi ñoo ko gën a sentir parce que sooy xool li ci ëpp ci jigéen ñi ñoom ñoo yor kër yi, ñoo nekk ci marché yi, ñoo nekk ci bérébu liggéeyukaay yi. Te comme ñoom ñoo yor kër yi, ñooy toppatoo njàngu xale yi, ñooy toppatoo paj mi, ñooy toppatoo lépp. Donc loolu ñoom la gën a impacté ci feebar bi. Dem nañu ba nga xamante ne sax ñii nga xamante ne dañoo jotoon a leb ci këru leblekaay yi pour ñu fay dafa nekk jafe-jafe. Ñenn ñi dem nañu ba di leen ci yóbbu police, ñenn ñi def nañu jéem a gàddaay. Gàddaay bi nag soriwul parce que dañuy dem ci région yi, xëy na jéem a fa góorgóorlu tappalaatu fa. Mbaa am na sax ñoo xamante ne dem nañu ba yelwaan, génn gox ba nga xamante ne fa la ñu dëkk, dem ca yeneeni gox di yelwaan, am loo xamante ne mën nañ ko dundalee njaboot gi, am loo xamante ne lañ leen lebaloon ñu mën ko cee fay. Donc impacté nañu bu bëree bëri. Li nga xamante ne nag moo jëm ci wàllu REDA, réseau droit au développement pour d'autres alternatives, am nañu ay jafe-jafe parce que ralentir na suñu liggéey bu baax a baax. Yenn partenaires yi nga xamante ne dañ doon jëflanteex ñoom wàññeeku nañu parce que mbas mi c'est au niveau mondial. Liñ doon am amatuñ ko. Au niveau national niñ waroon liggéeyee, liggéey bi ralentir na, activités yi ralentir na. Dem na ci sax ba nga xamante ne REDA am na benn bureau boo xamante ne tëj na ko parce que nga yor bureau di ko fay te activités yi demeetuñu noonu, mieux vaut nga tëj ko xool leneen. Donc ñun daal dañuy ñaan rek yàlla nañu Yàlla musal ci mbas mi, mbas mi génn ci réew mi, génn ci àdduna bi, ba nga xamante ne li ñu sumboon, rawatina REDA lu mu sumb ak ay partenaires am muy jigéen ñi ak couche vulnérable yi, ñu mën a yeggali suñu mbébét. Coronavirus na fi jóg, na fi daj. Wasalaam.